Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Samsamul Fayda, Samsamul Fayda.
أساجل بالأمداء.
Yéen a ngi déglu Darsu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. والصلاة والسلام على قدوة الأنام سيدنا محمد البرهان الساطع والفرقان القاطع والحاكم والجامع، وعلى آله وأصحابه وكل من له تابع. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ak turam ak santam, waaye di ko nuyoo ci nuyoo lislaam. Tabaarakallaahu, nga xam ne nuyoo boobu rek moo nekk am nuyoo, ndax nuyoo bu dul moom kenn mënul kaa tuddee nuyoo. Ndax boo dajee nit ki ne ko na nga def, nuyoo ko, danga koo laaj noo def rek. Moo tax lu mu lay wax mooy maa ngi fi. Kon ba léegi nuyoo antewu leen. Wala nga dajee moom ne ko naka suba gi, mu ne la suba gaa ngi nii. Wax na dëgg, suba gi nga ko laaj, mu ne la suba gaa ngi nii. Tabaarakallaahu. Wala nga ne ko ça va comme tubaab ya, mu ne la ça va bien. Wala nga ne ko naka ngoon gi, naka mbiri, mu ne la mbir yaa ngi nii, mi ngi dox, nga ne ko dox na wala doxul. Waaye daal asalaamaaleykum moom wa rahmatullahi wa barakaatuhu dugal na naka suba si, dugal na naka mbiri, dugal na ça va, ça va bien, dugal na naka ngoon si, dugal na naka guddi gi, dugal na noo fanaanoo. Waaye nag dugal na leneen loo xam ne gaa yi dugaluñ ko. Kan moo tax ma ne moom moo nekkam nuyoo, ba tax na jël naa ko yéen ñëpp, ma sànni leen ko, ñaanal leen Yàlla, kenn ku ci nekk li nuyoo bi làmboo, Yàlla na ko Yàlla sotti ci kawam, te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Waaw, ci gàttal rek, ñu fas yéene ñëw ci li ñu mbokk yi sas, nga xam ne sëñ te bañ forcé la, muy ndigal. Téere bii nga xam ne dañ koy tuddee Xasaayidul Muxtaar, wala boog ñu koy tuddee Faas Muxtaar. Ala kulli xaalin, ngeen si ànd ak seen mbokku Moodu Muxtaar, comme niñ ko waxee woon, Moodu Muxtaar ci Faas Muxtaar. Ma ne loolu mbir yu dëppoo la. Waaw, téere bi nag waa Faas Muxtaar yi taalifuñ ko, ndax boo tollee, boo xoolee li ci nekk ci ay xasaayit, tabaarakallaahu, mi ngi toll ci juróom-ñaari xasida yoo xam ne ay xasaayit la ñu dajale ko. Amul kenn ku ñu wax ne kii ku dëkk Faas Muxtaar a ko bind. Du sama tooma sëñ Moodu Muxtaar, du papaam sëñ Aliou Cissé, du papaam ma Demba ak yeneen ya saaju. Waaye kon ana ñoom lan moo tax ñu jël téere bi dajale ko? Waaw kay, xikma yi ne ci téere bi ak njariñ yi ne ci téere bi ak njàngale mu yéeme mi ci nekk ak baatu lu xëy moo taxoon ñu fonk ko lool, sopp ko ba daan ko teel a jàngal seen taalibe yi, ndax ñu teel a yeewu ci njàng te teel ko bëgg. Waaw, loolu kese la ñu dajale ko, waaye dégg ko ne nag ñoom ñoo taalif téere bi. Waaw, téere bi wax naa la ne la juróom-ñaari xasida moo fi nekk. Xasida bu njëkk bii ñu nar a tàmbalee muy Rabbul Bayti, wala ñu koy tuddee Alhamdulillahi Rabbil Bayti, moom 41 abyaat la. Waaye ji ko liggéey ñu ngi koy wax Muhammad bun Aliyu, mi ngi dëkkoon Algérie, nekkoon mufti bu rëy ci jamonoom. Masala bu ñëw bu sa waxee rek ñëpp ne dëgg la. Moom moo liggéey téere bii, Muhammad bun Aliyu. Téere bi nag liggéey na ko, lu muy gàtt gàtt di 41 abyaat, def na ci ngëneelu Alquran. Tabaarakallaahu, def na ci ngëneelu jàng Alquran ak jàngale ko, waaye def na ci xale yi ñu fexe jàng bi ñuy nekk xale balaa mag di ñëw.
Waaye téere bi lu muy tuuti tuuti jàngal na la fi xam-xamu naxwu nu mel ci arab. Waaye naka noonu jàngal na sëriñ bi nga xam ne mi ngi jàngal taalibe bi ana nan la war a composé ak taalibe bi ba mu xam. Naka noonu nu ñuy yaree doom yi jàngale na ko fii, ak wàllu ëdëb muy noo war a yaroo yow. Loolu yëpp tabaarakallaahu jàngale na ko ci téere bi. Kon téere la boo xam ne dafa nitu ne li ñuy wax muxtasar la, li ñuy wax ndaama gu bëri solo la. Waaw, ndaama gu bëri solo nii dina lu gàtt lool ci jàng, waaye heure boo ko tasee rek ala kulli haal ñëpp mën a dégg. Kon ñu commencé liggéey bi ci gàttal. Alhamdulillahi rabbil bayti wal xujubi, munazzilil waxyi wal ayaati wal kutubi. Bada'tu nazmi bihamdillahi muftatixan kama ataa fi iftitaahi zikri wal kutubi. Wa bisalaati ala alhaadi usharrifuhu Muhammadin taahiril araafi wan nasabi, alfaadixil badri xusnan inda talaatihi, alfaatihil xaatimil manxuuti fil kutubi. Waaw, Muhammad bun Ali nee na alhamdu mboolem xaaji cant yey ñeent, lillaahi aji nekk la ñeexal borom bi muy Yàlla. Nga ne ko xawma lillaahi googu ngay wax de. Mu ne ko bu dee xamoo ko, rabbil bayti mooy borom kaaba ga. Bu waxoon buyut ñu ne mboolem jàkka yi, te wax na ne sax wa anal masaajida lillaahi, jàkka yi man Yàllaa ko moom, waaye bi mu ne rabbil bayti rek kon nga xam ne kaaba ga la si jublu. Bu ko defee mufrad, kaaba ga la si jublu direct. Kon Yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy borom kaaba ga, wal xujubi, te nga xam ne mooy borom kiiraay yi yiir diggante nit ñi ak moom ba gisuñu ko. Yàlla moomu munazzilil wahyi mooy ki nga xam ne mooy wàcce wax yi ci mboolem yonent yi ak ña saaju. Wal ayaati moo ay wàcce mboolem ay yi, wal kutubi moo wàcce mboolem téere yi di 104 téere yi nga xam ne ñooy kutubu samaawiya, ñu koy tënkee samadu di 104. Waaw, mu ne ñu ngi sant Yàlla, wala boog maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom kaaba ga. Kon xasida bi mboolem kuy dagg sant ak yow ne lii Yàlla la wala diw Yàlla la, xasida bii rek tabaarakallaahu yee na ko. Ndax tey koo xool ba ne Yàlla la, xasida bi lim làmboot sa Yàlla ja defu ko. Mooy borom kaaba ga, sa Yàlla ja kan moomut kaaba ga. Bu dee góorgóorlu na tuuti ak kër lañ koy askanelee. Te Yàlla mi nag moom tabaarakallaahu mooy rabbul bayti ja. Naka noonu Yàlla moom mooy borom kiiraay yi nga xam ne moo dox ci diggante jaam bi ak Yàlla. Yooyu dana laaj yaatal lu baree bari, waaye du xaj ci njàngaleem WhatsApp. Naka noonu Yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy wàcce wax yi mboolem yonent yi, waaye moo wàcce aaya yi, waaye moo wàcce téere yi, muy 104 téere. Kon ku la taxawat ne la diw Yàlla la, laaj ko ndax mooy borom kaaba gaam, moo wàcce wax yéem, moo wàcce téere yi ak aaya yi ak téere bu mu indi. Tabaarakallaahu, bu lottee rek nga xam ne loola ñuy woote noonu yéen, tabaarakallaahu, yëfi caaxaan la, te kooku ci laaj du la tontu. Mu ne nag badatu tàmbalee naa nasmi sama way, jëlal muftatihan mooy gën a neex a dégg. Muftatihan mbir moom ma koy aji hubbee bi hamdilaahi ci sant Yàlla. Kama ata kem naka la dikkee fiftitaayi zikri ci ubbeekoog sikar yi muy jàng yi, wala xutu bi ak xutba yi. Mu ne nag maa ngi tàmbalee sama way wii di ko ubbee sant Yàlla nag. Waaw, sama way wii daal maa ngi koy ubbee sant Yàlla, comme ni mu ñëwee ci mboolem téere yi. Téere boo ubbi fekk fa alhamdulillahi, wala nga ne ni mu ñëwee ci mboolem sikar yi wala jàng yi, booy jàng commencé auzu billahi alhamdulillahi, naka noonu ak xutba yi, nit ki buy xutba commencé alhamdulillahi nangam nangam. Nee na nit ki lépp lu muy def ma fekk fa alhamdulillahi, moroom man tam sama téere bii tabaarakallaahu man Muhammad bun Aliyu ma tàmbalee ko ci alhamdulillahi, mooy sant Yàlla rek. Wa bi salaati ak julli, wala nga ne wa topp bi salaati ci julli alal haadi ci aji gindi ji, mooy kii gindi jaam ñi. Usharrifu danaa ko teral. Kooku mooy kan? Mu ne mooy Muhammadin, kooku mooy Muhammad taahiril araafi. Bu dee loolu nga bind, Moo gën a laab ci képp kuy def njekk. Wa nasabi, moo gën a laab mboolem askan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a askan. Mu ne nag gannaaw bu ma sant Yàlla ba pare, maa ngi julli ci xéewal yi ki nga xam ne mooy gindi jaam ñi. Nga ne ko kooku mooy kan? Mu ne kooku mooy Muhammad mi nga xam ne moo gën a laab ci képp kuy def njekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko dàq def, waaye képp kuy bokk askanu baa di ko ndamoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a fooraw askan. Mu ne ci yonent boobu yéen salaay julli. Kon bu dee aaraaf yi nga bind, kooka njekk lay tekki. Bu dee axraaf yi nga bind, kooka xaraf lay tekki. Dégg nga de? Bu dee arab yi nga bind, kooka mi ngi tekki li nga xam ne mooy arab. Kon moo gën a laab ci mboolem arab yi. Bu dee yaa ngi bind arab yi, bu dee axraaf yi nga bind, moo gën a laab ci mboolem xaraf yi. Waaye bu dee araaf yi nga bind, nga ne moo gën a laab ci képp kuy def njëkk. Kon yooyu boo ko bëggee comprendre, force maxaar ju xuruf ko da cay feeñ. Bu ca feeñee rek da nga xam baat bi dëgg-dëgg lan la war a firi. Waaw, kon yaakaar naa ñetti xasida yooyu dana doy. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi, lillaahi, ñeel na Yàlla, rabbil bayti, Yàlla mi nga xam ne mooy borom néeg ba muy Kaaba ga, wala xoj bi mooy borom kiiraay yi, munazzilil wax yi, moo wàcce wax yi, wal ayaati ak aay yi, wal kutubi ak téere yi. Badatu, tàmbalee naa, nas mi sama way, muftatihan, mbir moom ma ki aji ubbee, bi hamdilaahi, ci sant Yàlla, kama ata, kem naka la dikkee, fiftitaay zikri, ci ubbeekook zikkar yi muy jàng yi, wal xutubi ak xutba yi. Wa topp gannaaw bu ma sant Yàlla, wala nga ne wa gannaaw bu ma sant Yàlla, bi salaati, danaa julli, xalal haadi, ci aji gindi ji, o sharrifu, danaa ko teral, Muhammadin, ko mooy Muhammad, taahiril ahraaf, moo gën a laab ci mboolem képp kuy def njëkk. Wala nga ne taahiril ahraaf yi moo gën a laab ci mboolem araf yi, wala nga ne taahiril ahraaf yi moo gën a laab ci mboolem arab yi. Wa nasabi, ak askan yi de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp moo leen gën a askan de. Xaq qadri wa miqdaaril azim.